Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Gaye, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la balwaq, di nuyu mbokk mi doon wax ci audio yi, moom itam di ko ziyaar, di ko balwaq. Fa tabaarakallah, waxtaane xam-xam moom dafa am solo. Waaw, bu joxante gëdd amee rek dafay am solo. Moo tax ñu ngi rafetlu bu baax mbokk mi ay kàddoom, sauf benn kàddu bi mu wax ne bañ ko waxee ne Hady Niass, sëñ Hady Niass dafa tontu ci masala bi wax ne wala du zina deful dara lu ko yóbbu safara, lu maanaam jëmmi nekk wala du zina taxut a dem safara, mu ne dafay fen. Waaw, boobu de rafetlu ma ko moom, parce que wuuteeg nit ki ci masala bi du tax kenn ki di fen, ndax même al mazahibul arbaa sax, ashaabul mazahib al arbaa dinañ wuute ci masala, mais wuute ba kenn du ci tudde kenn ne dafay fen. Waaw, parce que fen moom beneen affaire la. Indi saw déggin ci masala ak fen moom du benn. Waaw, boobu daal laa xam ne rafetlu ba ko, waaye démarche bi am na solo. Waaye li ma ciy leeral rek, ndax xam naa masala bu jara leeral la, man li may njëkk a leeral mooy ci alquran lay commencé, ndax wa in tanazaatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila rasul. Damay tàmbalee ci alquran. Lan la alquran wax? Waaw, ci alquran la ñuy tàmbalee, ndax xëy na comme que mbokk bi moom noonu mu ko bëgg a tënk ci al ifadatul ahmadiyya rek. Léegi nañ tàmbalee ci alquran ba noppi, ñu jàng aaya bi te teewlu ko, bokk settantal ko. Muy sunu borom dafa wax ci alquran ne wa man yaamal salihan min zakarin aw unsan wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Njëkk ñuy firi aaya bi, dañuy firi man ba noppi. Man nakira la. Waaw, man nakira la, kooku bàyyiwul kenn. Loolu mooy ku ko def rek. Kon li ñuy bëgg a wax, ku ko def ak koo man di doon rek, yow li ñuy wax ci aaya bi danga ko am. Kon man nakira la, loolu moom noxaat yëpp dëppoo nañ ci. Mu ne wa man yaamal saalihan, képp ku def lu baax, alquran ay wax de, min zakarin tey góor, aw unsan walay jigéen, wa huwa te moom muminun ku gëm Yàlla la, maanaam gëm Yàlla ba noppi def lu baax. Wa huwa muminun, jumla jooju xaal la, koo xam ne mi ngi def lu baax te jamono ba muy def lu baax ku gëm Yàlla la. Yàlla nee na kooku fala nuxyiyannahu xayaatan tayyibatan, danañ ko dundal dund gu sell, wala najziyannahum te danañ leen fay ajrahum seen yool, bi ahsani ma kaanu yaamaluun, ci nu gën a rafet lañ doon def. Lii alquran la, man gi nakira la. Ndax lii lan moo, ban istisna moo am fii buy génne doomi njaalo? Amul benn istisna bu koy génne. Kon buñ delloo ci alquran, bépp wax buy wax ne doomi njaalo safara lay dem noonu mutlaqan, wax ju man wax ju wax bu wax loolu rek alquran dàq na ko. Te aaya bi amul benn xarina boo xam ne dees na ci dégg ne bam des diw, amul benn istisna boo xam ne settee na ci diw. Wa man mu nekk nakira, kum man di doon. Wa man yaamal salihan min zakarin aw unsan, li ci am solo rek mooy wa huwa mu'min. Waaw, képp ku def lu baax, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, wa huwa mu'min, te bam koy def moom ku gëm Yàlla la. Waxuñu yéeféer bu def lu baax de, waxuñu kooku, waxuñu yéeféer bu def, waaye ab wa huwa mu'minun, koo xam ne gëm na Yàlla def lu baax. Al iman nag buñ ko waxee, wa huwa mu'min ji day làmb al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa wal yawmil axiri wal qadri xayrihi wa sharrihi. Loolu mooy wa huwa mu'minun, parce que yooyu boo ci manqué lee benn, iman bi du ñëw. Kon aaya bi dàq na bépp wax boo xam ne wax na ne doomu njaalo dafay dem safara mutlaqan. Waaw.
Aaya boobu doy na sëkk sëkk seede ci masala bi, doy na sëkk sëkk dalil. Te aaya bi lu wuuteeg moom, aaya bi lu wuuteeg moom, bu dee xadiisa wérul, bu dee wax ju bawoo ci keneen ku dul yonent bi wérul. Maanaam wérul ji mooy wax ji askanale gañ ko askanale boroom kañ ne moo ko wax waxu ko. Maanaam bépp wax bu wuuteeg aaya bi, buñ ne yonent bi moo ko wax wérul, yonent bi waxu ko. Buñ ne cheikh a ko wax wérul, cheikh waxu ko. Danaa ci ñëw gën cee yokk ay leeral, parce que cheikh dafa wax ne ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizani shar'i, fa ida waafaqa fa xudu wa ida xaalafa fatruku. Cheikh dafa wax ne bu ngeen déggee ñu ne nee naa nangam, loola natt leen ko ci sharia, bu dëppook sharia jël leen, bu wuuteeg sharia bàyyi leen. Bu dëppook sharia jël leen, bu wuuteeg sharia bàyyi leen. Kon wax jooju moom leeral na masala bi bu baax a baax. Bu ñu demee ci lam yakun alladina kafaru min ahlil kitab, dañ fay fekk mu wax ne inna alladina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina, ñooñu fii naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum charrul bariya. Waaye ñan ñoo ci topp? Ñan ñoo ci topp? Alladina amanu wa amilu salihat. Ndax ñoom dañ leen di boole ci charrul bariya, bañ naan wala du zina charru salaasa. Su fekkee dafa bokk ci alladina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayrul bariya, ci xayrul bariya lay bokk. Moom naka lay gëmee Yàlla di def lu baax ba noppi ñu ne charru salaasa daal di koy boole ca beneen geneen catégorie? Loolu mënul nekk. Kon buñ toppee aaya yi du jeex, aaya yi du jeex. Léegi nag beneen bi mooy liñ wax ne ku wax ne kuy dem safara rek da ngaa def dara. Waaw, ku wax ne ku dem safara rek dafa am loo def, maanaam Yàlla moom moom safara ku ko neex la ciy dugal. Waaw, Yàlla moom moom safara ku ko neex la ciy dugal, waaye waxul ne doom ju juddoo ci njaalo dama koy yóbbu safara. Loolu Yàlla ko waxul. Bu ko Yàlla waxoon kay coow li du werante du am, mais Yàlla ci boppam waxul loolu. Waxul ne doomi njaalo safara laa koy yóbbu, loolu Yàlla waxu ko. Beneen bi mooy wax ji ñu wax ne charte yiñ tëral ci njaalo buñ ko doxaloon njaalo dana wàññeeku. Loolu d'accord, loolu d'accord, loolu d'accord. Mooy bu doon dañoo wax ne dañoo def ni ko Yàlla tërale ne azaniyatu wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin, njaalokat bu góor bi ak njaalokat bu jigéen bi ku nekk nañ ko jald 100 yar. Loolu bu doon appliqué nañ ko, xëy na njaalo dana wàññeeku, waaye xëy na charte yi mu tegit pour ñu mën a am ñeenti seede, ñeenti seede yi charte yi ñu ci tegit du yomb. Waaye ala kulli xaalin bu doon ñi ngi koy appliqué sérieusement dana wàññeeku. Waaye loolu yoonu doom ji nekku ci, parce que loolu moom dafa jotewul ak dara doomi njaalo ji. Mooy ñu appliqué li Yàlla digle ci ñaar ñu njaalo wala ñu ñàkk koo appliqué, loolu jotewul ak dara doom ji, parce que wala taziru waziratun wizra uxra, loolu alquran la moom itam. Mooy ñoom buñ leen waree teg xadd te teguñu leen xadd du wàññi dara doom ji, buñ leen waree teg xadd teg leen xadd du wàññi dara doom ji, du yokk dara doom ji. Doom ji moom nit la rek, bu gëmee Yàlla moom ñi gëm Yàlla ñëpp a yam. Waaw, kon boobootim noonu rek la demee. Léegi danaa ñëw ca ifadatul ahmadiya, falaay teere ji, ca al ifadatul ahmadiya falaay teere ji, maa ngi ñëw. Waaw, mais damaa bëgg a tàmbalee ci alquran, parce que alquran mooy téere bi nga xam ne moom laa yatihi al baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Moo tax lu mu wax warul am werante, parce que li mu wax moom dafa leer. Man amila salihan, ku def lu baax, man gi di nakira nga xam ne mënoo cee génnee kenn dugal ci kenn, min zakarin aw unsan wa huwa muminun. Charte bi benn charte la am, mooy amila salihan ba noppi nekk mu'min. Loolu mooy charte bi. Kooku moo xam góor la, kooku moo xam jigéen la, fa la nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Il faut ñu commencer ci alquran. Buñ paree nag ñu wàcc si ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ wàcc see ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul benn xadis bu ñu askanale ci yonent bi mu wax ne doomi njaaloo safara lay dem. Amu ci benn bu wér, benn nag laa wax, benn benn amu ci benn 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 bu wér.
Ku la ci indil benn bu wér na la jox sanad bi ñu wan la fi mu wéradee. Amu ci benn bu wér, benn wéru ci, benn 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 da cee wéru. Waaw, te benn wér ci sax mënul nekk, benn wér ci waxuma la buñ la ci indil sanad ba boo ko jàngatee da nga ca fekk ñoo xam ne fa tabaarakallah, da nga ca fekk ñu sant Mbay ak ñu sant Wàdd ak ju kenn xamul nga fay fekk ci sanad ba. Ànd ak loola day wuuteeg li alquran wax. Waaw, loola di wuuteeg li alquran wax boole ca, kon loola foofa du tegtal. Léegi nag mbokk mi sax wax na ni même Seydil Hadji Malick bu waxee lu wuuteeg li Cheikh wax, dañuy wacc waxam urdal xaait. Waaw, d'accord, amul loolu moom ku ci nekk am nga sañ-sañu jàpp loolu, jàpp ne man képp ku wax lu wuuteeg li Cheikh wax sa wax duma ko jàpp, moo xam Seydil Hadji Malick nga, moo xam keneen nga, loolu ku ne am na sañ-sañu wax ko. Waaye Seydil Hadji Malick ci mbindam amul fenn fenn fu mu wuuteeg Cheikh tarfatal ayni, te masala bii ñuy wax ni Seydil Hadji Malick bind na ci te wuute wu ceeg Cheikh Ahmad Tidiane, te wuute wu ceeg Alquran, wuute wu ceeg sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi kon ñu ñëw kon ci mbindum Seydil Hadji Malick, buñ ca jógee door a dem ca al ifadatul ahmadiyya. Ci bu ñu ñëwee ci mbindum Seydil Hadji Malick, ñu ñëw ci téere bi mujj a bind ci dundam, bi mujj a bind muy kifayatu raghibin. Waaw, muy kifayatu raghibin. Bu ñu demee ci tabaa bi nga xam ne al ustaaz Samba Diagne, yal na Yàlla sàmm xalimaam sàmm loxoom, moo ko bind mbind mu rafet te leer. Boo ubbee page 159 ak 160, page boobu boo ko ubbee mooy wax ci masala bii nii. Léegi nag d'abord balaa mooy dugg ci kifaaya bi, il faut ma leeral ne Seydil Hadji Malick man xawma ku ko gën a dégg li Cheikh wax, xawma ko. Ku ko gën a xam li Cheikh wax man xawma ko, man laa wax, man xawma loolu, xawma ko. Ku gën a xam Seydil Hadji Malick li Cheikh bind xawma ko. Ku ko gën a xam li Cheikh wax xawma ko. Ku ko gën a gëm Cheikh Ahmad Tidiane itam xawma ko. Yii moom xawma leen moom. Seydil Hadji Malick naka lay bind ci ab masala boo xam ne Cheikh Ahmad Tidiane àdduna ca, Seydil Hadji Malick dem tuxal waxi ñeneen ca masala ba, def ko mu nekk gis-gisam, def ko mu nekk xalaatam, def ko mu nekk pas-pasam, te la Cheikh wax du ko toxal bind ko, du ko toxal indi ko ca ay waxam, te la Cheikh wax wuuteeg la ñooña wax. Ndax loolu mën naa nekk? Loolu mënta nekk. Dëddu gi Seydil Hadji Malick dëddu ibaara boobu ñuy liir ci al ifadatul ahmadiya tegtal la ci ne ibaara boobee jógewul ci Cheikh Ahmad Tidiane, wérul. Danaa ci ñëw ci al ifadatul ahmadiya, mais ñu ñëw ci Seydil Hadji Malick lan la bind ci kifayatu raghibin. Dafa wax ne wa fi ruuxil bayaan qaala as-Saxaawi fi al-maqasid alxasana xadiisu laa yadxulu aljannata waladu ziniya in saxa fa maanaahu in amila bi misli amali abawayhi wattafaqu ala annahu laa yuxmalu ala zahirihi. Wa qila fi tawilihi aydan inna almuraada man waadaba zina kama yuqaalu lishuhud banu suxuf wa lishujaan banu alxarb wa li awlaadi alislam banu alislam. Ñu ñëw ci loolu d'abord. Dafa wax ni boo demee ca ruuxul bayaan mu ne as-Saxaawi dafa wax ci al-maqasidul xasana, mu wax ne xadis bi wax ne doomi njaalo du dugg aljanna, mu ne bu doon wér na. Kon maanaam wér gi moom dañ ko dindi teg fee ba noppi, waaye bu doon wér na tegtalewul ne rek doomu njaalo day dugg aljanna. Li muy tegtale mooy fa maanaahu in amila bi misli amali abawayhi, moo maanaam mooy bu fekkee dafa jëf lu mel ne la ay way juróom jëf, maanaam moom doomi njaalo la ba noppi dem njaalo. Mu ne bu doon wér na loolu lay tegtale. Te loolu Saxaawi wax Seydil Hadji Malick nangu ko, moo tax mu toxal ko indi ko. Waaw, parce que bu fekkee dafa am loo xam ne mooy sa rëyu, am benn boroom xam-xam bu la ca jiitu wax ko, jërul ngay beddee ko yow di ko wax, cité ko rek, bul iñaan bul soxor. Moo tax ci téere bi la ñëpp seede na Seydil Hadji Malick kenn ëpp ko amaana ilmiya. Waaw, mu ne kon bu wéroon sax fa maanaahu in amila Bi misli amali abawayhi, maanaama mooy bu dee dafa jëf comme lu mel ne la ay waajuram jëf. Mu ne wattafaqu ala annahu la yuxmalu ala zahirihi, ñoom ñëpp ñu dëppoo, wattafaqu ñu dëppoo ci ne xadis bi bu doon wér na sax kenn du ko xamlu ci zahiram. Kenn du ko xamlu ci zahiram mooy lan? Mooy kenn du wax ne doomi njaalo safara lay dem mu jeex, déedéet. Mooy doomi njaalo bu fekkee dafay njaalo comme naka ay waajuram doon defee, ci noonu lañ koy xam la, parce que nekk doomi njaalo ba pare wëlbatiku waat di njaalo. Léegi mu ne wa fi tawilihi wa qiila fi tawilihi aydan, mu ne wax nañ ci tawil bii ba tey, Seydi El Hadji Malick Gaye wax de, mu ne innal muraada, li ñu jublu ci baatu waladu ziniya, maanaam doomi njaalo, li ñu ci jublu mooy kama yuqaalu li shuhud banu suxuf, comme seede yi, ay seede ni ñu leen di wooyee banu suxuf. Banu suxuf lu muy firi mooy doomu ay kayit, doomi kayit, loolu lay firi ci wolof, mais jubluwuñ ci loolu. Ay shuhud lañ, ay seede lañ, moo tax ñu tudde leen banu suxuf. Mu ne wala shujaani banul xarbi, ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, dañ leen di wax banul xarbi, doomi xare. Waaye jublu liñ ci jublu rek mooy maanaam waa ji xarekat la, moo tax ñu tudde ko banul xarbi. Wali awlaadil islam banul islam, mu ne Seydi Haaji Maalik ngay wax di, mu ne doomi lislaam yi ñu juddoo ci lislaam ñu tudde leen banul islam, banul islam, doomi lislaam, tekkiwul ne lislaam da leen a jur. Léegi nag ñoom la ñuy def lañ leen tudde, la ñuy def lañ leen tudde, moo tax ñoom it ñuy njaalo ñu tudde leen wala awlaadu zina, ndax comme que moom la ñuy métier woo ñu tudde leen awlaadu zina. Comme ibnu sabil, koo xam ne day tukki, dafa nekk ci tukki, ñu tudde ko ibnu sabil. Ibnu sabil lu muy firi doomu yoon, kenn waxul yoon wee ko jur, waaye dafa li dafa nekk ci tukki moo tax ñu tudde ko ibnu sabil. Kii tim dafa nekk ci njaalo ñu tudde ko waladu zina. Mu ne am na ñu ko tawile noonu. Wa qiila fi tawilihi aydan inna almuraada man waadaba zina kama yuqaalu lishuhud banu suxuf wa lishujaan banu lxarb wa li awlaadi lislam banu lislam. Kon point boobu defe naa mi ngi leer, waaye ba léegi des na. Mu ne wa fi kitaabi tamyiz tayyib min alxabis, Seydi El Hadji Malick Gaye wax de, maa ngi ci page 159, fii ma yaduuru ala alsinati nnaas min alxadis li cheikh al imam al allaama Abdurrahman Alshafii, xadisu waladi zina laa yadxulu aljanna yaduuru ala al alsina walam yasbut an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bal qaala alqaadi Majduddin Alshirazi fi sifri saada huwa baatilun, wallahu taala aalam. Haaji Maalik nee na soo demee ci téere bu ñuy wax tamyizu tayib min alxabis fi ma yaduuru ala alsinati nnaasi min alxadis, mu ne acheikh al imam al allaama Abdurahman Alshafii moo ko bind. Dafa wax ne xadis bi wax waladu zina laa yadxulul janna, mooy xadis bi wax ne doomi njaalo du dugg aljanna. Nee na xadis boobu de ñi ngi koy awante ci làmmiñ yi, yaduuru ala al alsina. Mu ne waaye walam yasbut an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu wérul na ci yonent bi la jóge, wérul, mu ne saxul, loolu wérul. Bal qaala alqaadi Majduddin Ashirazi fi sifri saada huwa baatil. Mu ne alqaadi Majduddin Ashirazi wax na ci téere bu ñuy wax sifru saada ne loolu huwa baatil, xadis boobu baatil la, maanaam neen la, wérul, du wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wérul, du wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon defe naa mel na ni mi ngi bëgg a leer, mi ngi bëgg a leer. Kon loolu mooy liñ bëggoon a indi ci masala bi ci kifaayatu raghibin. Léegi wax na ba bàyyi la ca al ifaadatu ahmadiyya tudd ko, moom ci xadis ya la dem wane ne xadis yi wéruñu. Waaw, ci xadis ya la dem wane ne xadis yi wéruñu. Waa léegi la ca al ifaadatu ahmadiyya bu doon gëm na ko, gëm na ne cheikh a ko wax, kon dana ko indi. Ndax boo demee ci faakihatu tullaab am na lu ca nekk loo xam ne mi ngi ci al ifaadatul ahmadiyya.
Kon Seydil Haaji Malik gis na al ifadatul ahmadiyya, jàng na ko, xam na la ca nekk. Ba muy bind la ca wér bàyyi ko ca Cheikh, tuxal na ko indi ci téeréem, la ca wérul wàcc na ko fa. Bi mu fëggee masala bii di ci wax nag, masala bii li tax mu wàcc ka fa laalu ko parce que wérul, parce que wérul moo tax mu bàyyi ko fa. Kon nañ dem nag léegi ci al ifadatul ahmadiyya, ñu jàngat la fa xew naka la demee. Kon su ko defee ma ñëw ci al ifadatul ahmadiyya. Téere la boo xam ne ku ñuy wax at-Tayyib as-Sufyaani moo ko bind, dajale ca ay wax yuñ askaneel Cheikh Ahmad at-Tijaani radiyallahu anhu. Am na ca yu wér ne Cheikh a ko wax, am na ca yu wérul. Danaa ci profité it tontuwaale ci Ahmad Lo borom Taqdisul Ashxaas, moom ay sos la ci def, wax ne Muhammadul Hafiz al Misri bi muy bind al ifadatul ahmadiyya, bi mu koy taban daf cee xasaf ay xaqaa'iq yoo xam ne xam na ni du arrangé taalibe cheikh yi, bu leen seen noon yi di diingat, mu dal di koy xasaf. Fekk waxul dëgg, fekk waxul dëgg, ndax Abu Tayyib at-Tayyib as-Sufyaani benn maxtuut la fi bàyyi, Muhammadul Hafiz ñëw, maanaam maxtuut la fi bàyyi, maanaam bàyyiwu fi luñ taban, maanaam téere bi nekkagul téere daal bi mu fiy jóge. Muhammadul Hafiz ñëw tabu ko. Naka lay gisee tabu bi daal ne tabu bii de dindi nañ ci nangam ak nangam ak ci nangam. Kon loolu mënul nekk. Moom maxtuut ba mu yoroon la ca nekk rek la tabuwaat. Waaw, loolu dana leer ci kanam. Waaw, su ko defee ñu dajale ca lu mat 265 wax yoo xam ne dañ ko askanale Cheikh ne moo ko wax. Waaye Muhammadul Hafiz ci boppam bi mu taboo téere bi ci yoon gu njëkk gi ba taba boobu jeex, mu tabuwaat ka ñaareelu taba ba ca muqaddima ba, lii la Muhammadul Hafiz wax. Déglul li may wax. Nee na: waqad xaddasani sayyidi Ahmad Sukayrij qaddasa allahu sirrahu annahu waqaa fi bacdi nusaxi al-ifaadati al-maxtuuta ma la yasbutu an ash-shaykh radiyallahu anhu, wal usulu al-maxtuuta muxtalifa, wa inna sayyidi al-arabiy ibn as-Saa'ih kaana yuhibbu an yuhzafa ma la yasbutu an ash-shaykh radiyallahu anhu mimma waqa'a fi bacdi tilka an-nusakh, walaw caraftu haadha qabla an tutba'a al-ifaada lamma dakartu fiha ba'd al-ashyaa allati dhukira li annaha la tathbutu an shaykhina radiyallahu anhu, walakinnana wajjahnaha walillahi alhamd ala alwajhi almutabiq lilshari'a ala fard sihhatiha muttabi'ina fi dhalika ma assalahu shaykhu al-islam sayyidi Ibrahim ar-Riyahi fi raddihi ala shaykh al-Mayli xiina zacama anna shaykha sayyidi Ahmad at-Tijaani radiyallahu anhu wa haashaahu lam yaqul bi qawli ahli sunna fi qidami kalaamillahi azza wa jalla. Loolu mooy lan? Muhammad al-Hafiz lii mu wax nii ci mbirum ifaada mooy lan? Léegi nañ xam ne Muhammadul Hafiz moo tabo moo mool al ifadatul ahmadiya. Comme ni ma ko waxee léegi, bi mu ko njëkkee mool ba mool booba jeex, ñaareelu mool ba mu ko moolee, moom Muhammadul Hafiz dafa wax ne Sayidi Ahmad Sukayrij nee na ma, dégg nga, Sayidi Ahmad Sukayrij nee na ma radiyallahu anhu aw qaddasa lahu sirrahu, nee na ma annahu waqaa fi baadi nusaxi al ifadati al maxtuuta ma la yasbutu an cheikh. Mu ne ci yenn ci maxtuutaatu al ifadatu al ahmadiya, ci yenn ci nusax yi, mu ne am na yu ca tàbbi yoo xam ne wérul na ci cheikh la bàyyi ko. Sukayrij mooy wax de, Muhammadul Hafiz mooy nettali. Mu ne wal usulul maxtuuta muxtalifa. Mu ne te usul yi nga xam ne ay maxtuutaat lañ ci al ifadatul ahmadiya dafa wuute. Mu ne wa inna sayyidi al arabiya ibn saih kaana yuhibbu an yuxdafa ma la yasbutu an cheikh radiallahu anhu.
Mu ne al Arabi Ibnu Saih moom dafa bëggoon ñu dem ca al ifadatul ahmadiya, la fa wérul te bàyyi ko ca, ñu wax ko ne ca Cheikh la bàyyi ko, ñu dindi ko. Al Arabi Ibnu Saih xam nañ ko, moo taalif Bughyatul Mustafid mimma waqaa fi baad tilka nusax. Mu ne dafa bëggoon ya tàbbi ca yenn nusax ya ci ay wax yoo xam ne cheikh wérul na ca cheikh la bawoo, dafa bëggoon ñu dindi ko, te it loolu mooy dëgg. Muhammadul Hafiz nee na walaw araftu hada, bu doon xam naa lii ma Sukayri wax, qabla an tutbaa al ifada, njëkk ñuy mool al ifadatul ahmadiya, su doon xam naa ko, lamma dakartu fiha baad al ashya, kon yenn mbir ya du ma ko fa tudd, kon dama koy dindi, waaye mujj ko dindi, comme la Ahmad Loo doon wax. Kon Ahmad Loo li mu doon wax loolu amul. Mu ne bu ma xamoon ne noonu ko Sukayri waxee, bu ma ko xamee woon noonu du ma ko dindi. Yaa ngi dégg? Dégg nga de? Nee na su ma xamoon loolu yi ma Sukayri wax, su ma ko xamee woon noonu ne kat ndeke al ifadatul ahmadiya maxtuutaat yi dañoo wuute, ne al ifadatul ahmadiya kat am na yu ci nekk yoo xam ne wérul na ca cheikh la bawoo, wax ne même al Arabi Ibnu Saih, kàngam gu mag googi def Bughyatul Mustafid, wax na ni dafa bëgg, maanaam dafa bëggoon ñu dindi lépp lu nekk ci al ifadatul ahmadiya ñu askan la ko cheikh, te loola wérul, maanaam mën nañ koo toxal toxalin woo xam ne waxewu ko noona. Kon loolu ci lu ñàkk wér lañ koy boole. Waaw, ci lu ñàkk wér lañ koy boole. Dégg nga? Mu ne walaw araftu hada qabla an tutbaa al ifada, su ma xamoon lii njëkk ñuy mool al ifadatul ahmadiya, kon day duma ca tudd yennati mbir yi nga xam ne nee nañ ma wérul ba woo ca cheikh. Kon day lama dakartu fiha baad al ashya allati dukira li annaha la tasbutu an cheikhina radiallahu anhu. Lii de leer na. Mu ne walakinana, waaye ñun, Muhammadul Hafiz mooy wax de, wajjahnaaha, orienté nañ wax ja, walillahi alhamdu, ala al wajhi al mutabiq li sharia, ci anam bu dëppoo sharia. Lépp loo xam ne wuute naag sharia rek, nee na wëlbati nañ ko, dëppale ko sharia. Kon nag bi mu ñëwee fii moom Muhammadul Hafiz, biñ wax ji ñu askaneel cheikh, mu ne awlaadu zina laysa lahum illa naar, doomi njaalo yu amuñu lenn lu dul safara. Ah, li anna Allaha xakama ala nutfati alxaram bin naar, mu ne ndax nutfa bu xaraam Yàlla moo ci dogal safara, illa ida xasala lahu tathir, lu ne su fekkee am na ak tathir ak laablu, bi xidmatil akabir, ci liggéeyal nitu Yàlla yu mag yi, ba wax ja jeex. Muhammadul Hafiz ba mu demee ca suuf ba muy sharx dafa wax ne waaye doomi njaalo joojee su defee lu baax, su gëmee Yàlla def lu baax, mook saa'irul muslimina ñooyam. Waaw, koo xam ne boo defee lu baax yaag saa'irul muslimina ñooyam kay, kon kay moo kudul doomu njaaloo tim bu defee lu baax mook muslimuna yëpp a yem, mook saa'irul muminin. Bu defee lu bon mook saa'irul ñu bon ñooyam, ku doomu njaalo benn bu defee lu bon mook ñii def lu bon a yem. Ah, kon nag at-tayyibaatu li tayyibin, kii def lu baax kay, kii def lu baax moom mooy kii def lu baax rek, buy góor baax na, buy jigéen baax na. Waaw, léegi mbir maa ngi noonu, mbir maa ngi noonu. Kon Muhammadul Hafiz wax na dëgg, nee na walakinna, waaye ñun wajjahnaaha, orienté nañ wax ja, walillahi alhamdu, ala alwajhi almutabiq li sharia, ci anam ba dëppoog sharia, ala fard sihatiha, ci ala fard sihatiha, ci dañoo def iftiraad ne bu wéree lii la ci jublu. Ala fard sihatiha mooy lan? Loolu kay mooy lii mën naa bañ a wér, waaye bu wéree sax nangam ak i nangam. Kon bu ñu jekkee jekk rek jubal ci al ifadatul ahmadiya, fekk jumla bi noonu, te Muhammadul Hafiz mi nga xam ne moo tabo al ifadatul ahmadiya la mu wax ñu bàyyiwuñ ko xel, la ko Sukayri wax ci al ifadatul ahmadiya bàyyiwuñ ko xel, Seydil Haaji Malik bind ci masala boobu, tuxal ñeneen ñoo xam ne duñ ay sëriñam, te wax ji ñu askaneel sëriñam mu romb ko fa, wàcc ko fa, te gis na ko ndax am na al ifadatul ahmadiya, ku ko gën a xam amu fi, mu wàcc ko fa. Loolu dayul la ci ne wax ji kat daa juuyoog alquran. Alquran lim ñu wax mooy man amila salihan min dakarin aw unsan wa huwa mu'min.
Fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Te man nakira la, comme na ma ko leerale woon. Cheikh Ahmad Tidiane lim ñu wax mooy ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi mizani shar. Waaw, Cheikh lim ñu wax mooy bu ngeen déggee ñu nettali ma dara, natt leen ko ci sharia. Waa léegi nañ jël wax ji ñu natt ko ci aaya bi ba xam da waxi Cheikh la am déet. Awlaadu zina laysa lahum illa naar. Doomi njaalo, bu fekkee doom ju juddoo ci njaalo lañ ci bëgg, lañ ci jublu, ne doomi njaalo amul lenn lu dul safara, day dem safara mutlaqan. Waaw, léegi man amila saalihan min zakarin aw unsan wa huwa mu'min, loolu foo koy teg? Kon man amila saalihan, képp ku def lu baax, min zakarin tey góor, aw unsan wala muy jigéen, wa huwa mu'minun, te ba muy def lu baax ku gëm Yàlla la, fala nuhyiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Loolu noo koy def? Da ngay lijjanti benn xarina boo xam ne moo ciy seppi doomu njaalo ci man goog yi nga xam ne nakira la, wala da ngay wut istisna boo xam ne moo koy génne ci man goog yi nga xam ne nakira la, parce que man nakira la. Boo waxee ne man faala kada daxala naar, kooku bàyyiwoo kenn. Soo waxee man faala kada daxala aljanna, bàyyiwoo kenn, ku ko def rek dugg ci biir, parce que man nakira la, mooy ku def nangam, ku def nangam. Kon defe naa masala bi bu fekkee leerlu nañ ko, bu fekkee déglu nañ ko bu baax, danañ xam ne leer na. Mën nañoo joxewaat beneen misaal boo xam ne mi ngi ci al ifadatul ahmadiya, boo xam ne du masalam doomi njaalo ji sax, beneen masala la, mais il faut ma indi ko pour gën a confirmer lii may wax nii. Waaw, il faut ma indi ko pour gën a confirmer waat lii Muhammadul Hafiz wax ci al ifadatul ahmadiya. Kon bàyyi fi aaya bi, ñàkk a wéradil xadis yi, jubal rek ci awlaadu zina laysa lahum illa naar ci al ifadatul ahmadiya, ñàkk a jaar ci Muhammadul Hafiz li mu wax ci al ifadatul ahmadiya, kooku moom du mën a nekk dalil. Mais dama lay joxaat beneen point ci al ifadatul ahmadiya pour walla ne al ifadatul ahmadiya am na lu fa nekk wér cëng bawoo ci Cheikh, mais am na loo xam ne nañ ko tuxalee Cheikh waxewu ko noona. Loolu mooy wérul bawoo ci Cheikh rek, waaw, parce que loolu mooy indi léeg-léeg bu nit waxee keneen nettaliwaat ko, mën naa am mu am beneen sens fekk waxewu ko noona. Waaw, kon am na wax yu wérul yu ñu askanale Cheikh te mi ngi ci al ifadatul ahmadiya. Ma joxe ci beneen misaal. Waaw, kon ma indi misaal bi pour confirmer li ma doon wax, confirmer li Muhammadul Hafiz wax, confirmer li Cheikh Sukayrij wax radiyallahu anhum. Wax na ca al ifadatul ahmadiya ne Cheikh nee na salaasatun lam ahdurhum: an nikaaxu wa sulxu bayna al qabail wa zatata. Mu ne Cheikh nee na salaasatu, ñett yi, lam ahdurhum, duma leen teewee. Lan ak lan? An nikaaxu, sëy, fu ñuy takkee sëy, mu ne du ko teewee. Loolu danaa la wax. Gis nga, Muhammadul Hafiz nee na man lu ci dëppoowul ak sharia danaa ko indi ci anam bu mu dëppoo ak sharia. Lépp luñ ci wax danaa ko taw ji ci anam bu mu dëppoo ak sharia, mooy walakinnana wajjahnaaha walillahi alhamd ala alwajhi almutabiqi li sharia. Loolu la Muhammadul Hafiz wax. Mu ne ñun orienté nañ wax ji jëme ko ci anam bu dëppoo ak sharia. Te nee na bi mu ne ñett yi duma leen teewee, bi ci njëkk mooy ab sëy, fu ñu takkeeb sëy. Donc loolu ab jullit nu muy waxee fu ñu takkeeb sëy du ma ko teewee? Ñu ne Cheikh a ko wax, te Cheikh nee na lu ma wax natt leen ko ci sharia, balaa ngeen a jël natt leen ci sharia ba noppi. Muhammadul Hafiz dafa tawjih wax ji, mu ne ndax aada yiñ ci dugal te bokku ci. Mu ne ndax aada yiñ ci dugal te bokku ci. Ñaareel ba mu ne wasulhu bayna al qabail, ak fu ñuy jubalee ay famille, ay giir, ay fu ñuy jubalee ay giir. Muhammad Hafiz tawjih na ko, teewluwuma actuellement nii ci ban anam la ko tawjihe, mais tawjih na ko. Waaye Naka la ab jullit di waxee ne fu ñuy jubalee ay nit man duma fa dem? Te lii mi ngi ci al ifadatul ahmadiyya de. Wa zapata, loolu moom xawma lu muy tekki moom ak zapata, man xawma ko, wër naa ko ci mun ji di gisuma sharah bi. Xëy na mbokk mu ma ci tane rek mu dimbali ma ci. Waaye pour wan la ni lii Cheikh Sukayrij moom kenn réeréwu ko ci tarixa bi, moo bindoon fii leetar Alaaji Ousmane Kan nekk anta min xulafaa Cheikh Tidiane ala alxaqiqa. Waaw, kooku moom ku ne xam na ne kàngam bu mag la ci tarixa bi. Moom moo wax ne al ifadatul ahmadiya la ca nekk lépp wérul na ci Cheikh la jóge, wérul. Moom moo ko wax Mouhamadul Hafiz. Mouhamadul Hafiz werantewul ak moom ci naan ko a lépp wér naa, déedéet, dafa ne ko su ma xamoon ne noonu la mbir mi demee, kon balaa may tabu al ifadatul ahmadiya danañ ci génnee ya wérul. Su koy riñ ne ko Mouhamadul Hafiz ci al arabi ibnu Saih ci boppam dafa bëggoon lépp loo xam ne def nañ ko ci te du waxu Cheikh ñu dindi ko, te loolu mooy dëgg, moo jaadu, parce que loolu bokkul ak tahdib comme ni wahabi yu yi def. Mais comme que moom waxu ko, lii du ay waxam kay, dañ ko war a dindi. Waaw, parce que comme ni ngay gisee ñu nettalil yonent bi hadis boo xam ne waxu ko, ah noonu la ñuy nettalee ku dul yonent bi wax joo xam ne waxu ko di. Waaw, ndax mën naa am sax du kii at-Tayyib as-Sufyaani, mais ad das mën na cee am. Waaw, das mën na cee am. Daal su ko defee loolu lañ ciy wax. Bu dee ci mbindu, bu dee ci alquran indi nañ ci yenn ci aaya, am na yeneen i aaya sax yoo xam ne noonu la mel. Bu dee ci wàllu xadis, masala bi benn xadis bu ci wér bu ciy wax amu ci. Bu dee ci wàllu Seydil Xaaji Malik lim ci bind, waxuma li ñuy nettali naam nee na de, waaye lim ci bind nga xam ne mi ngi ci alkifayatu raghibin, mi ngi ci kifayatu raghibin a bokk fii ma yahdi ila rabbil alamin, di téere bi mujj bind, di téere bi mujj bind, loolu indi nañ ko. Al ifadatul ahmadiya naka la demee, looloo tim wax nañ ko. Waaw, kon daal ñun lii mooy suñ conviction ci masala bi. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Amaa nag boo gisee ak imam ratibam ñu di ci kii, parce que imam dañuy bëgg mu am dayo, parce que itam imam bëgguñu mu nekk ku yomb xas. Waaw, parce que kuy jiite jullit ñi waroo nekk ku yomb xas. Waaw, loolu mooy tax, parce que fa tabarakallah yooyu daal, loolu daal moo ci li jàppandi woon pour ñu indi ko. Ñu ngi jégglu mbokk mi Cheikh Tidiane Gueye, di jégglu itam mbokk mi envoyé woon audio yi. Xëy na xam-xam la rek ak leeral, léeg-léeg moom booy leeral sax mën ngaa egg ci loo xam ne boo koy am na noo koy leeral la sax ki koy déglu day jàpp ne daraa tax, waaye xam-xam rek a tax. Waaw, xam-xam rek a tax ak yaatal, ak itam bu masala ñëwee ñu gaaral ko ci alquran, gaaral ko ci sunna si yonent bi, gaaral ko ci waxi boroom xam-xam yi. Waaw, loolu rek moo tax ñu dajale téere yi yépp pour mën a wax ci masala bi. Di jéglu bu baax, waaye xadis bu wér charru salaasaak ya ca topp ak xadis bu wér buy wax ne wala du zina dafay dem safara, xadis bu ci wér amul. Xadis buy wax ne nag moom wala du zina ku ko tudd dafa xaraam wala yoolu boobu moom amul, moom foofu booboo tim amul. Waaw, booboo tim amul. Kon daal mu woog. Waaw, su ko defee nag bu dee ci wàllu ngénte li ba tey, xam nga ki dem tuddub liir ñu jox la tàngal wala miskin nga naan dama koy sànni ndax dafa xaraam, bu ma ci lekkee dafa mel ne kontaan naa ci loolu. Xanaa kon ku demoon cib dëj, ñu yekk añ nga lekk ca añ ya, demel da ngaa kontaan ci dëj bi, wala boo ci lekkee mooy naqarlu naa ci, boo ci lekkul naqarlu woo ko. Kon loolu moom du atte. Atte moom dafay nekk loo xam ne dafay bawoo ci Yàlla wala ci yonent bi wala ci li nga xam ne boroom xam-xam yi def nañ ci ijtihaad wax ci. Waaw, wala mu nekk ijmaa, waaye du comme genre xiyaas.